Banlieue TV, la chaîne qui fait la différence dans les réseaux sociaux. Banlieue TV, télévision askan bi. Banlieue TV, télévision bi nga xamante ni moo leen di seetaan. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbégte ak contentement man laa am saa su ne di jàkkaarloo yéen ñi nga xamante ni yéenay sama ay internet, yéen ñi nga xamante ni yéen a fonk seen émission waxtaan ak fii ci BTV, la télévision qui fait la différence. Chaque fois damay am mbégte bu baax a baax di jàkkaarloo yéen nga xamante ni yéenay suñu ay chers téléspectateurs. Tey tamit ñu ñëw fii, ku gis ti fii, ñu ngi fii en face rond-point Gàddaay, ah, jàkkaarloo géej gi, macha Allah, ci weeru koor, ci bëccëgu weeru koor. Mais daal koo xam te ne encore yaakaar naa ne miin ngeen ko ci sama ay plateau, toujours damay am mbégte bu baax a baax di jàkkaarloo ak moom, muy Cissé Abdoulaye, l'activiste le plus populaire fii ci Sénégal. Cissé, maa lay ziar.
Waaw Daouda, maa ngi lay ziar, di ziar mbooleem seen mbokki internet yi leen di seetaan, di leen bége.
Xam naa saa su ne da ngay am kontaan bu baax a baax, ndax chaque fois sama gars yi nee ma xanaa man chaque fois rek yow laa daal ma leen dafa fekk ni maanaam ki may daal chaque fois kàngam la ci li nga xamante ne moom laa bëgg ñu kii mu koy jox.
Bon, ah, sant Yàlla, dañuy jéem a maandu rek. Jéem a wax suñu aqulaay taala, loolu moo tax xaj na nga di ci taamu.
Cissé, ak weeru koor, bëccëgu weeru koor, tey ñu doxoon tey fii, ah, ñu génn plateau yi, ñëw fii tey fi nga xamante ne mooy Gàddaay ci géej gi, lan la lay def?
Waaw, mbégte weeru koor, xam nga, ak tefes gi nii.
Ndeysaan.
Ak kéew mi. Kéew mooy environnement.
Environnement, waaw.
Ak njuux mi nga xam ne ñu ngi koy nooyi muy neex. Njuux mooy climat.
Mooy climat, waaw.
Te dafa am solo ci nit, day tax ñu gën a mën a wax li nga xam ne mooy suñu xalaat.
Chaque fois tamit bëgg naa chaque fois suñu waxtaanee actualité réew mi, ma ci soxla sa xalaat bu baax a baax a baax. Ñuy tàmbale ci actualité people yi nga xamante ni maanaam people bu ànd ak politique. Te ku ne xam ne suñu mbokk journaliste boobu kii Ahmed Aïdara nekkoon de kii des médias, ñu xëy soo mu démissionné. Si c'est d'abord de démission Alaaji Ahmed Aïdara, yow noo ko gisee?
Waaw, démission bi de xaw na bette, xaw na jaaxal nit ñi, ndax li ñu gisoon ci jamono yooyu mooy Bougane boo xam ne CNRA bi mu leen tëkkoo dafa taxaw dëggal boppam, wane ne Ahmed mi ngi ci liggéeyam. Ahmed tamit wane ne feek Bougane a ngi jàpp, mi ngi jàpp. Ah, ñu jékki-jékki gis benn émission boo xam ne, ah, xaw naa ñaaw ci gisin lool, ñu ne ci la ak bàyyeem jóge. Ñu koy wax ne ko di ko ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm ci yeneen liggéey yi nga xam ne moom la nar a song moom El Hadj Ahmed Aïdara. Ndax ku ko xam, xam ko ci jom, xam ko ci fit, xam ko ci fulla, xam ko ci ñeme dëgg, xam ko ci xam li mu bëgg.
Alaaji Ahmed Aïdara nekk journaliste boo xamante ne mën naa ne mën na moo bokk na ci nga xamante ni ñoo révolutionné wàllum yéenekaay yi, maanaam def revue de presse. Tey jii ku mel ni kooku bu jékki-jékki di démissionné, démission am la moo ko war a undu?
Waaw, xam nga waxuñu ko te nag wax dëgg Yàlla mënoo nettali sa gént morom waane weesootu ko, waaye liñ mën a xam daal mooy ku mënoon li muy def la. Dama koy faral di wax rek sama waa ji li muy wax rek, Cheikh Bara, mu ne Ahmed ba ko Bougane di jariñ, di ko soxla, ma nga ca woon. Fi mu demee ba war a jariñ Bougane nag fa la demee.
Ndeysaan.
Maanaam Bougane moo ciy perte. Ñoom ñaar bu amee kuy perte ci seen diggante, xaj na Ahmed dana am lu muy ñàkk, mais Bougane moo ci ëpp lu muy ñàkk daal.
Mais Alaaji Ahmed Aïdara, boo seetee mook Bougane bokkuñu parti.
Waaw.
Bokkuñu ngi ni jàppale, mais teewul Bougane moo koy fay. Tey jii pertement boobu noonu tey jii.
Xam nga man loolu dama koy bañ, liggéeyam moo koy fay, liggéeyam moo ko doon fay. Xam nga nit ki tey bu dee da ngaa ubbi tey sa boutique wala nga def say tool, jël ay nit ñu leen liggéeyal, ñooñu moomoo leen, duñ say doom, duñ say jaam.
Dëgg la.
Sa ay liggéeykat lañ. Li ñuy liggéey la ñuy liggéey moo leen di fay, waaye du yow. Yaa ngi ñoom yéen a ci bokk yam rek. Ñun nag dañoo am jafe-jafe yi xam dëgg-dëgg àqi liggéey wala dëgg-dëgg àqi nekkin. Loolu rek mooy suñ jafe-jafe yooyu nag. Bu ñu demee nag ba yeewu ci, ndax ku mel ni Ahmed, boo gisee may taxaw ci moom, mooy moom mi ngi doon wane yoon, mi ngi doon wane ne politique du métier. Fal nañ ko maire, mu xëy di xëy fa mu daan xëyee. La muy wane mooy sama wërsëg wi ma daan jot di ci dundale sama njaboot, moom laay wëy di jot. Fii li ma fiy jot tamit am na lu ma fiy jot di ci dundal sama njaboot, mais lii du métier. Dama ci jot bërëb boo xam ne dama war a ñaaxaale nit ñi ñuy liggéey, di xam ne ñaq jariñu. Léegi nag loolu ñu bànneex boobu ñu naroon a am ci loolu, nguur gi fi nekk wala tëralin bu fi nekk xañ nañu ko. Ñi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu yeneeni jàmbaar Yu gën a am pas-pas ni Ahmed Aïdara, te moom it li nga xam ne mi ngi ko taxawal, suñ borom teg ci loxo.
Ñu bëri dañoo jàpp ni maanaam El Hadj Ahmed nekk na politicien ba pare, def revue de presse chaque fois ñu muy ŋaañi état bi. Chaque fois buy jeexal, ku ne xam ne li muy jeexalee suul gaz du ko tere xeeñ. Troisième mandat da nga ko fi tere.
Waaw, mais loolu ku ko waxul looy wax? Troisième mandat des ko fee war a tere, ndax Macky Sall mii nekk président de la République tey, moom bi muy xeex xëccoog Ablaye Wade, bokk na ci lu mu ko doon wax mooy warut am troisième mandat, waru ko wut. Moom kon waruñoo yeb yab goo xam ne dana ñëwaat ba toog war a jeexal, ñoom laam-laamee mu naan du ma ne waaw, du ma ne déet. Kon li Ahmed doon wax lu mu war a wax la. Suul gaz du ko teree xeeñ, mooy bu fekkee ne dañoo suul gaz foog mu xeeñ. Lu fi nekk ñoom kay nañu def lu leer. Bu ñu defee lu leer tegaloon ñu li Ahmed doon wax doon na fi jóge, parce que affaire Aliou Sall bu ñu ko réglé woon ni ñu ko war a réglé, Ahmed du wëy doon des di wax li muy wax. Leneen li ci topp mooy ñu ne Ahmed day doon politique lii ak laa.
Waaw.
Moom xanaa yéex nañ ko politique ba gagné ngay doog di ko wax da ngay bàyyi li ngay def. Xam nga loolu mooy yëfi caaxaan. Man dama jàpp ne li ñu doon wax, bu fekkoon dañoo gis ne Ahmed li muy wax waru ko wax, dañoo war a ñëw ci moom wax ko à ce que ne ko na ko bàyyi, na koy defee nii, waaye waruñu sàkku ci Sen TV muy dàq Ahmed. Ñaaw na lool.
Yow da nga jàpp ni da nga jàpp ni Ahmed Aïdara dafa nekk élément dangereux pour état du Sénégal. Maanaam da leen di déranger.
Déedéet. Non, non, xam nga déranger, kenn warul déranger kenn. Fekk mi ngi nekk ñi ngi def affaire bi ci niñ ko war a defee dans les règles de l'art. Loolu ku am problème am, xañ na yow da ngaa nekk ci nguur goo xam ne juboo, nguur goo xam ne bëggoo journaliste bu dëggu, nguur goo xam ne bëggoo sëriñ bu lay wax dëgg, nguur goo xam ne bëggoo opposant buy wax dëgg. Kon dafa fekk ne yow li ngay nekk jubut. Ndax nit mën nañ laa fal nga nekk président de la République, mais da nga am ay ministre, da nga am ay DG, da nga am ay conseil, da nga am ñu nekk. Ñooñu nag du li ñuy def lépp yaa leen koy def loo. Li la ciy dimbale ba ñu mën a nekk fi ñu war a nekk mooy nga am opposant yuy opposé, nga gis am ay journalistes yuy lañ bët, ñoo xam ne ñuy wax di def investigation comme Babacar Touré, comme des Pape Alé ak ñoom Pape Ndiaye ak ñooñu.
Ndeysaan. Di lijjanti. Waaw.
Ñooñu ñooy tax sa waa kër suñu doon liggéeyee tey kuddu, ñu dégg fi ne dañ ñuy facturer kilo ñebe 4500, duñ ko ñeme, ndax danañ xam ne am na presse bu fi nekk, benn Pape Alé ngi fi. Yooyu nga xam ne nag ngay bañ bëggal ngalaab tëj gémmiñu ñëpp. Bu demee ba journaliste yi toog, lan ngay gis mooy li xew léegi, ay activistes yoo xam ne nii ña nga ba bitim réew. Jamono bii li xew mooy télé ci poos, mën a toog fi ñu toog, ñu balancer leen ay mbir yoo xam ne nii ñu xëy di ko wax ñoo xam ne du baax ci yow.
Waaw. Di xam. Ndeysaan.
Lan ngay mujj taxaw jam ñaajo naan ay moytu leen réseaux sociaux yeeg du lépp a baax nangam nangam, te yow alors que yaa ngi doon def sa campagne pour séduire jeunesse bi di wane ne da ngay jokkoo ak ñoom bay tuddee jokkoo ak Macky. Kon xam nga ne kon réseaux sociaux yi am na lu baax.
Am na njëriñ.
Beneen bi mooy laata muy jot réew mi da doon wax naan la magie du clic fera face au flic et au fric. Tey loolu moo ko dab.
Kan président?
Ah way, tey loolu moo ko rattrapé, moo ko dab.
Télé bi, est-ce que yaakaaroon ni da koo jël pour wàllu ki faj mer, ki def ko wàllu faj mer? Parce que yow ba boo seetee Ahmed dafa bàyyi même pas une semaine mu teg télé bu bees.
Waaw, mais moom bu dee journaliste ñu dàq, lan lay def?
Waaw.
Borom bëtigu mbagg boo gis bu sañoon am magasin.
Waaw.
Dàq nañ ko koy. Li mu war a mën a teg mooy teg médium boo xam ne nii dana fa mën di wax lu ñu mën, lu dul encouragé ko lañ man, mais kenn waru ko tuddee faj mer. Faj mer sax dafa aayul. Nag boo koy faj na nga ko faje ci luy yoon rek. Xam nga ñun yenn saa yi ñu jël tàmmal ñu yenn xeetu kàddu yoo xam ne nii bëgg ko ñaawal wala ñu bëgg ko yëkkat te fekkul dara. Mer nit da koy faj. Léegi mu des lan ngay faje mer.
Nan ngay fajee mer?
Man dama jàpp ne mer jumtukaay gi gën a matale ci sam noon mooy fexe koo bañ a niru.
Ah.
Fexe koo bañ a niru mooy fexe bañ a pervertir wala wax loo xam ne ni da ngay wuñu sutura wala da nga koy jaay doole comme niñ la jaayee doole.
Kon yaakaar nañu daal Ahmed daal suba incha allah gars yi bëri ñu koy xaar parce que man gis naa télé bi ubbi na ko même pas 2 jours, mais ñu gis ni abonnement yi macha allah gars yi abonné partout.
Waaw, mais mbir mi la mooy jaay doole. Xam nga ñun waa Sénégal yàgg nañoo nekk réew moo xam ne masuñoo bëgg jaay doole. Ak ci foo ko mën a kii nag mooy jaay doole homme politique bi jaay doole kii, te gis nañ ne dañ koo jaay doole. Man mii ba ma ko gisee laa daal di abonné ci saa si. Te di ko xaar moom it mu tijjil jàmbaar yi Sénégal yi nga xam ne ñi ngi nekk Sénégal, ndax Sénégal bëri na ay nit ñu baax.
Ndeysaan, ndeysaan, di ko xaar suba. Dëgg la.
Rawatina tey man inspiration rek moo manqué ci dëkk bi.
Waaw. Xalaat.
Mais liñ fi mën a liggéey ci wàllu média du jeex.
Dama koy faral di wax nit ñi nga xam ne seen cosaan, rawatina ñun ñi nga xam ne tey mooy wax wolof, ñi nga xam ne suñu mbatit la ñuy jëmmalaat, bëgg valeur yi nga xam ne moo nekkoon ci dëkk bi bu njëkk ñu ñëwaat ci. Noonu la ko Haalpulaar yi di defee, noonu la ko séeréer si defee, noonu la ko ñëpp di defee. Ñooñu ñëpp doo gis ñu di leen fesal. Mais lan nga mën a gis ñi nga xam ne xewitu jamono, xewit bu doon xewit bu baax sax ñu ne waaw, mais xewit bi gën a bon dañuy gën a fesal.
Ba tey seen télévision Banlieue TV ak seen émission waxtaan ak ngeen ci ànd seen doomu ndey, seen xarit Dado Wally Cissé. Ñu gis encore démission Alaaji Ahmed Aïdara am, ñu gis encore ci télé bi ñu bëri am ay kàngam, ay journalistes yoo xamante ni ki démissionné, ku ci mel ni Ablaye Mbow. Tey jii bu doon koo xamante ni mënoon def ay jàngat yu am solo ci télé bi, ñu xëy suba ñu ni kooku di démissionné, loolu noo ko gisee?
Waaw, moo comme waxagul nag lu tax mu démissionné. Man ñi ma gis ñëpp ñu démissionné, lu rafet lañ wax ci Bougane ak yooyu, gisaguma lu tax. Xaj na damay jàpp ne bon, dafa matal dem rek wala dafa bëgg a xooli leneen. Di xaar nag di xam dëgg-dëgg lan moo leen tax a démissionné, ndax nag nettali sa gént morom moom.
Mais Ablaye Mbow kàngam la, Ablaye Mbow macha Allah yor na.
Waaw, li ko tax a jóg bu ma ko xamagul mënaguma ko wax. Baal ma maanu rek.
Assane pa ki Pa Assane nag.
Même que Pa Assane, ñoom ñëpp ginnaaw waxuñu lan moo leen tax a kii, neewuñ li ma metti wala laa, dañ leen a gis rek ñu démissionné. Xam naa ne daal démissionné moom ku am jomu koy def. Loolu laa leen mën a waxal.
Yow kii di mel ni Alaaji Bougane Gueye Dany. Tey jii boo xoolee te télé bi, chaque fois état bi daf koy dal, chaque fois coow dafay bëri si moom. Koo xam te ni c'est un jeune entrepreneur, koo xam te ni day liggéey, mais chaque fois rek coow dafa bëri si moom. Tey noo noo gisee loolu?
Gis nga, li ma gëm mooy Bougane sax foofu it ku am taxawaay la ci wet googu, mais nit ñi ndax danañ mën a résister ba jusqu'au bout. Ak tamit réew mi boo fi dee doon bañkat, ndax nit ñi danañ la jàppale à ce point? Jàppale ga ca war gisuma ko. Nit ñi parfois dañ lay seetaan. Li mu duggee ci politique, politique dafa am ay coups bas, dafa am ay kii.
Réalité.
Digganteem ak opposition bi rafetalu ko lool ba mu rafet.
Maanaam.
Waaw, non, bari na ci ay problème yoo ciy dégg, teel a bàyyi lu ñuy nas nga daal di génn ñëw dal seen kaw, mel ni kii dama dem ba xelu nit ñi xaw a ñaaw ci yow. Léegi yooyu day tax doo am dëgër laay.
Waaw.
Waxuma ne def na ci dara wala dara, mais constat bu ma def la. Mooy waral ne bis buñ demee tey ba waroon la ne di la néewal doole, jàppale gi ci war, ndax gisuma lu ko Ousmane Sonko ëppale wala lu ko keneen ëppale. Te gis nañ Ousmane Sonko biñ ko fi bëggee faagaagal, nit ñëpp dañoo taxaw nekkal ko. Ahmed Aïdara, wax nga ma ñaata nit ñoo dem di abonné ci seen.
Waaw, bëri na.
Loolu nag nit ki daf ko war di gën a sàmm daal.
Mais Ousmane Sonko ak Bougane bokkuñu, parce que Bougane moom nee na moom nekkul politicien.
Non, ñëpp politicien lañ. Nit mënoo dem di liggéey mécanicien bañ ku la wooyee mécanicien. Waroo dugg ci langue politique yi dem di politique ba pare bañ ku la wax politicien. Ñoom ñëpp ay politicien lañ. Bàyyiwuma kenn.
Ba tey ci démission Alaaji Ahmed bi, Moustapha Diakhaté, xam nga ko bu baax a baax.
Waaw, Baye
Ex ministre conseil. Nee na génn na bëgg dem, nee na Ahmed Aïdara kàngam bi ci li muy def, waaye li muy chaque fois li muy wax ci revue de presse am, loolu rek mën na ko yàqal lu bëri.
Bon, Loolu mooy li ma wax naa ci sànq, waru ko woon a yàqal.
Loolu noo ko jàngatee?
Day wax loo xam ne waru ko wax. Nañu ko wax ne na bàyyi lii, convoqué ko wala ñoom ñu bind ko lettre wax ne na bàyyi lii, wala ñu dal ci kawam. Bu boobaa mu bàyyi ko wala mu xool leen, mais dàq leen diw la mënul d'accord. Moo tax Baye Jaxate dëggu gi muy woote ci moom, man dese naa ko nangu, ndax am na fu mu ko mënoon a gën a waxee. Nit ku ñu jékki-jékki dàq la sa liggéey, nga naan waaw ni mu koy defee la wala nangam la. Déedéet, boo ko defee nuñ ko war a defee. Ak tamit buñ ko waroon a xëy tey di ko tere Ahmed, noonu nga ko war a mën a tere Mamadou Mohamed Ndiaye, noonu nga ko war a mën a tere keneen ak keneen ak keneen.
Mais est-ce que Mamadou Mohamed Ndiaye nekkul mi ngi koy defee?
Ñoom ñëpp ay am, ñoom ñëpp bokk nuñ koy defee, dañuy xoromal ak yooyu. Moom Mamadou Mohamed Ndiaye am na ci loo xam ne bu xewee du ko génne. Ànd sàmm jikko yi fii la def benn ndaje mu yaatu jamono boobu lundi bi, ñëpp wax ci, waxu ci. Te du ne ma journal yi mu jot yëpp amul benn journal bu ko ci waxul. Je suis désolé.
Kon nga yaakaar ne affaire dafa am kii farfaraw.
Non, dafa am parparloo, te loolu moo yàq réew mi. Maanaam ku nekk li nga sopp rek ngay daganal. Su fekkee ne Sonko laa àndal, bu ma gisee loo xam ne du yoon te ñu koy def, waa këram di ko def wala ay nit di ko def ci turam, moo buñ ko daan def, bu ko keneen daan def ma di ko dénoncer, alors que yaa ngi koy def te ànd ak Sonko rek. Bu ma ànd ak Sonko dama laa war a wax ne li ngay def baax na ak lu mu mën a nekk, te loolu day yàq.
Ba tey seen émission waxtaan ak ki nga xam te ni mooy suñu xarit, suñu doomu ndey, Alaaji Ablaye Cissé.